Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ne nag man damay relaté waat, ah bu ma kenn tuumaal. Mbathio, kii di Dabaye la porté plainte parce que dafa am ay révélation yoo xam ne moom la ci Dabaye jot a def, wax ci. Ku xamul Dabaye, moom moo ko présenté jëkkëram ji mu nekkaloon di Maam Baye. Ñoom ñaar ki leen boole ba ñu mën a sëy, kooku mooy Dabaye. Jimbori, yaakaar naa déglu nga Dabaye bu baax.
Waaw, am na lu ma dégg ah.
Waaw, am nga loo dégg ci li mu wax.
Waaw.
Kon bu ko Mbathio porté plainte, dafa mel ni dëgg la, ndax daf ko porté plainte ci diffamation ak calomnie. Maanaam yàq deram, waxal ko lu amut. Yooyu tamit te nit sañ na cee topp nit ci yoon. Lan nga ciy wax?
Waaw, maa xamal lu may wax. Ñoom ñaar xam naa ni du ñu gan. Entre Mbathio laa wax de, ni ma déggee nii rumeur.
Waaw.
Ak ki ngay wax noonu Dabaay xaw ma.
Waaw.
Ak ba Mambaay. Yaa ngi dégg. Du ñu gan. Parce que Mbathio dégg naa sax njëkke yi tamit ñu ngi def ay vidéo comme ni ko femme bi di defee. Waaw, ñu ngi def ay vidéo di wax yu ñaaw. Femme bi déglu naa ko, xarit bi ne ko maa la présenté Mame Baye. Mame Baye après sax ñëw na ba fekk ma hôpital ne ma baal ma xàq. Yaa ngi dégg. Xam nga sëy nan la sant, est-ce que?
Nu mu sant?
Nëbbu. Xam nga lu tax ñu tuddee ko sëy nëbbu?
Sëy nëbbu.
Sëy bu amul nëbbu munu leen continuer.
Ok.
Xoola sëy, foog nga nëbbal ma li ma li nga nëbbal ma, ma nëbbal la, ñu nëbbalante. Mais sëy bu ca weerante amee rek, xoola boobu sëy kenn mun ko fex, munoo wax ba mu continuer. Te am na ku ko wax ba pare, sëy te Yàlla tax moo jafe. Sëy bu nit sëy te Yàlla tax du fa jóge, mais sëy boo xam ne nii dañ koy sëy ngir ay intérêt, ay kii lallaak nangam naa ba pare. Man xam nga la moo ma jaaxal. Dañuy ñëw di wax ni diw ku siiw la, diw ku siiw la, diw star la, buzz nangam nangam, affaire yooyu. Yàlla moo njëkk a wax sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Am na wala amut? Fecckat boobu ko moom moomu Mbaaco, soo ko tegoon tey teg fecckat yu mujjee yi, li muy fecc xewi na. Xewi na, dama lay wax ko noonu fecc yi xewee noonu la war a ñoqalee dem toog ci sëyam. Bu ñu waxee lii nag nañ wax lee, yaa ngi dégg. Ba pare dama dul bàyyi sama vie privée ba muy tasaaroo ba ku nekk jël ko def ko saagu golo, garab gu ne ñu wékk ko fa. Yaa ngi dégg boobu sëy ba pare sëy bi mun nañoo coow nii de, sëy bi ñu àndaat ñuy wax kon lan lañ ciy def. Mais lii day toj, xanaa am loo sëy bu amee coow day toj sa gàllaaju doom. Am na ñu bëri toj nañ seen gàllaaju doom yi bu yàgg.
Effectivement.
Sëy boo xam ne da nga cee nekk nguñu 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 yaag sa jëkkër chaque jour ngeen wax guddi wax bëccëg. Gis nga jigéen dafa am benn jigéen boo xam ni dafa am kum bëgg. Bi mu ko bëggee mu ne ko damaa bëgg ñun ñaar ñu sëy. Yaa ngi dégg. Mu ne ko wax ma sa jikko, kooku bindal ko ne ko man gaynde laa goo xam ni man bu góor ñi dajee damay jël di teg ci doq góor ñi. Gel bi bindaat ko lettre ne ko kuy jël tuñ teg ci lex laa wax ak ku may suturaal.
Très bien.
Mais yow seetil gaynde bu jigéen, man gaynde yow gaynde bu jigéen ngay wër, gaynde gu góor nga. C'est-à-dire sëy fitna munu ko lal. Ba pare ay maa siiw ak maa lii maa laa, mais ñii ñuy wax dañoo siiw. Si ban façon siiw lañ siiw? Ban façon siiw? Waxal. Est-ce que kenn si ñoom bëgg naa dee ñu tëggal ko sabar yooyu yóbbu ko di ko suul?
Ah, loolu moom yaakaar ma ko wax dëgg.
Bëggoo ko?
Waaye yaakaar man de bëgguma ko man.
Dama ni ñoom ñooñu muy Mbaaco muy keneen kii mbépp mbépp mel ni ku këpp ndabal buur te sañ ta noppi. Understand? Kan moo ci bëgg ci ñoom liggéey bi ngay liggéey nga génn àdduna ñu jël liggéey boobu toppee la ko ba armeel ya suulaale la ko, bëggoo ko? Waxal. Mais njàng mu dul am retraite kañ la am? Waxal. Sa succès da nga koy jaay Yàlla. Succès Yàlla nga koy jaay. Coow yi nekk ci dëkk bi ñu koy coow ba pare, man coow yi moo ma jaaxal quoi. Am ko diw indi ko diw, ñi ñuy coow mel ni dañoo apporter dëkk bi, wala bu ñu coowee ci ñoom ñoo ñuy jox lekk, ñoo ñuy jox naan. Crise bi ci dëkk bi nii ñuy coow coow yooyu, ñooñu amuñu njëriñ sax pour wax.
Doy na waar, yéeme na, yéeme na.
Wallaahi yooyu jarul. Yow sax xam nga ni yooyu du wax. Du dil du dara. Ànd nga ak nit toog na.
Fase na la, wacc na la, nga demaat di ci yóbbu nit police. Kon kay da ngaa mer. Su doon man la, sama sëy tas, parce que sa sëy boo ko jaaralee ni nga ko war a jaarale, ah xoola, am na ñoo xam ne duñ ci jote ba lii yépp ñu la koy yebbi, njëkk ya yebbi, xarit bay yebbi, ku nekk di yebbi. Ñuy yebbi tamit seen yoon nekku ci moom ak jëkkëram lañ, parce que jëkkëram bëggoo woon na ko noonu. Waxal, bëggee woon na ko noonu. Mbaaco jëkkër ji takkul ñee, mbaaco la takk, mën ci moom ay millions.
Ok.
Am na wala amut? Mais kon ñeneen ñi lan lañ ci ba ku ne di wax tas na? Mais kon ñoom bi muy sëy yàkkamti woon nañ mu tas. Waxal rek.
Effectivement, muy loo xam ne.
Ah, biiru nooneel giñ ko ëmbaloon moom lañ imbi ci kawam nag.
Ñu ñëw Ñu ñëw ci
Yaa ngi dégg? Mais lii daal bu doon man la, du ma yóbbu ndaw si police, du ma ko yóbbu fenn, parce que noppikat waxkat noppikat a xar gatam. Yaa ngi dégg? Mënoon na noppi rek continuer ni mu defoon mu jeex. Yaa ngi dégg? Mais ñii mel ni ku am njëriñ te amuñu benn njëriñ.
Voilà.
Dara.
Régi xaw nañu am problème tuuti, mais garaawul. Donc li may wax mooy ndéygee ci information yi nga xam ne jot nañ koo am ci ñuy jege Mbathio, li ñuy wax mooy Mbathio sonn na ci biir sëyam, lu ne daj na ko fa. Maanaam loo lu jigéen di daj ci biir néegu sëy, Mbathio daj na ko ci biir sëy boobu. Te itam am na ci yoo xam ne jëkkër ji jot na koo def. Fii ak ay fan yu néew, fii ak si d'ici peu de temps, ñu bari danañ ci teg seen bët, sénégalais yi danañ ci teg seen bët. Yow mi nga xam ne itam am nga yenn link yi ci fecc kat nga comme ñoom, lu ci baree bari xëy na doo ci mën a avancer, mais du tey it ma laaj la.
Dama ci dul wax sax nag foofu.
Lu tax?
Dara, dama ci dul wax rek.
Ah, léegi doo toog suñ plateau bi nag ñuy wax ci sëy yi nga ne doo ci wax.
Dama sonn, dama ci dul wax.
Danga ciy wax nag.
Dama sonn.
Plainte bi mu jël jag bi mu jagleel daawaay.
Waaw, Aliou.
Léegi.
Aliou, Aliou.
Waaw, léegi mu ngi noonu. Ndeye Gueye, yow mën ngaa fexe nag ba dimbali ñu jot kenn foofu sax koo xam ne dana mën a wax ku ci mel ni daabaay ci boppam, moom mi nga xam ne moom la ñu plainte, ah, su mënee dugg wax.
Dabaay Dafa feebar.
Dafa feebar jamono ji. Waaw, loolu tam information la boo xam ne dañ koy.
Non, Dabaay, elle était malade.
Hein?
Elle était malade.
Dafa feebaroon.
Waaw, dafa feebaroon.
Wax na ko sax ci vidéo bi.
Mais mën nga insister quand même.
Dabaay, mbaa xam nga ne sama ñoo bokk benn koñ.
Yéen ñaar.
Suñu kër yi, yaayam ak sama yaay ñoo doon ànd, dee moo leen tàqale.
Waaw, kooku kay da nga koy woo.
Dabaay sama kër la xam, suñu kër la xamee Mame Baye. Mais xam nga boo gisee ma ne dootuma wax parce que waruma wax man.
Les doubles soldes Poltronetsofa, c'est 50% de remise, plus jusqu'à 40% supplémentaires.
Parce que lu tax waruma wax mooy dafa am yoo xamante ni sa yoon nekku ci, dafa am yoo xamante ni ñoom la, parce que ñoom la woon, parce que ñun yëgaluñ ñu mariage, demuñu mariage, du dëgg. Mais du rafet li ma war a wax dama koy wax, te wax naa ko keroog. Bu rafet la ma waroon wax, wax naa ko keroog. Mais diggante seen diggante moom, je suis mal placée pour ma ci wax, parce que du ma ci wax, sama yoon nekku ci. Waaw, ñoom it neen.
Mais oui ma Kii, Aliou.
Léegi da mënoo insister à ce que ñu jot daabaay ci boppam donte ni.
Dabaay moom mënoo ko jot. Soo ko woowee sax doo ko jot parce que
Elle est malade.
Aliou.
téléphone am day, Dabaay daf feebar, wax naa la daf feebar.
Waaw, mais xam peut-être.
Xaaral ñu jéem a jot Arma ba xam.
Waaw, wala Arma ci boppam. Buñ ko jotee moom peut-être lu bari dina, mais daal information bi ñu leen ciy jox muy lu leer moo di ne Mbathio kër ga ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jege wax nañ lu leer, nee nañ ne am na lu mu fa jot a daj loo xam ne dund na ko fa, dund na ko fa ba jëkkër ji itam am na yoo xam ne jot na ko def. D'ici peu de temps lu bari dana leer, le temps que ñu jot Arma.
Arma, il fait son téléphone ne peut pas déranger. Xam naa day
Non, xam nga lu may laaj?
Waaw.
Ah, léegi kii laa koy laaj. Kii toog nii quoi.
Lan nga may Lan nga may laaj?
Mais xam nga lan moo ma jaaxal? Ah, yow lan moo tax yow, ah, xam nga biñ doon bi ngeen doon def seen fecc yi, bokkoon nga ci ñi ci gën a fës. Yow lan moo tax nga dem toog ñii ñu leen di salfaañe, lan la?
Waaw, man.
Loolu mooy affaire bi quoi. Man lu ma jaaxal, parce que ni ñu fësee woon.
Eh, débat bi du man, dégg nga.
Femme bi, non, du yow, mais dama laa laaj rek, affaire bi daf ma jaaxal quoi.
Waaw, xëy na peut-être.
Yaa ngi dégg.
Peut-être xëy na ni ma la ko mën a expliquer, peut-être xëy na bokk.
Ba pare yow gis nga vidéo yu la nit ñi defal, gis nga ko?
Waaw, man dañ may yónnee.
Waaw, mais xaar ma wax la ñi la doon defal vidéo.
Xaw ma leen sax.
Waa, xaar tuuti, man gis naa vidéo yëpp mi ngi ci TikTok bi, yaa ngi dégg. Mais damay wax ni vidéo yi la ñëpp defal, léegi vidéo yooyu lan la la dolli? Ak yow lan moo tax ñoom ëppale wuñ la woon, yéen a bokkoon di ko def quoi? Lan moo tax nga dem toog ca sëy ba? Lu tax ñii di ñamax ñamaxi mel ni saxu duus?
Alioune, man vidéo yooyu daf maa gën a ñaaxaat. Man sénégalais yi dañ ma gën a ñaaxaat. Man même bu dul yii sax, man sénégalais yi dañ may ñaax fu ma toll. Benn sëy neexul. Léegi ma dugg 7 ans de mariage.
Macha Allah.
Di sant Yàlla te Yàlla na sax. Gis nga Jimbori, amul ku lan naan sama sëy des fois doo am ay giitangaas, doo dund lu metti. Loolu force la. Mais peut-être xol yi la. Peut-être xol yi la. Waxuma kenn nag, sama bopp laay waxal. Peut-être xol yi la, peut-être man li ma mën a muñ, li ma mën a accepter, sama jëkkër li mu mën a accepter, li mu mën a muñ. Te man jëkkër ju brave laa yor. Man ku mën a nekk ak man rek, man sama jëkkër du ma ko tàggu mu bañ. Sama jëkkër fu ma bëgg a dem, su ma ko tàggoo daf may bàyyi parce que xam na Parce que xam na ma.
Mais yaa ko ko wan. Waaw.
Fu ma ko tàggu daf may bàyyi ma dem. Man nitu guddi laa, guddi laay dox. Man samay géer yëpp Gigot lañ nekk.
Mais ndéegee.
Samay nit yu baax yëpp Gigot lañ nekk wala Villa Cristal restaurant.
Ndéegee, ndéegee.
Ok.
Comprendre nga? Te damay dem, dañ ma ñoom damay jékki-jékki sax toog sama kër, samay xarit woo ma ni ma foo nekk, man leen maa ngi nii, ñu ne kaay, ñu ngi nii Gigot, ñëwoon ñu reer. Su ma ñëwee, su ma reerandoog ñoom kaf reetaan, ñu ne ñoom tundeey Ouzin Keita, ñu kaf reetaan, ñu yëkkati xaalis may ma, ma ñibbi. Te fu ma nekk chaque instant damay woo sama jëkkër ne ko maa ngi fi.
Mais léegi
Man fu may dem damay woo, du may des fois damay bëgg du ko du dara ci moom de, mais je préfère que ma def ko appel vidéo ni ko maa ngi nii toog, yegg si naa Gigot.
Ok.
Mais léegi kii Aliou.
C'est important.
Aliou.
Comprendre nga? Man noonu lay dundee ak sama jëkkër. Peut-être nag nit ñi bokkuñu, te lu ne dégg naa ko, sama jëkkër dégg na lu ne. Man maa gënoon a metti le mariage man que ñii di wax ñëpp avant. Man biñ may takk rek déjà rek coow la, loolu rek bruit la. War woon say kii yëg moom ak kii yëg kii amul dara. Kan moo Yàlla moo am lépp. Di nga am xaalis, am jëkkër ju am xaalis, waaye doo heureux.
Déedéet.
Loolu la rek, c'est ça.
Mais ma laaj la benn affaire. Ah Aliou, ma laaj ko.
Waaw.
Mais yow, xarit, est-ce que xam nga xarit ak maas? Xarit dafa am, maas am. Xam nga am na ko xam ne sa xarit la. Am na ko xam ne sa maas la. Léegi dafa mel ni yow ñoom say maas lañ, nekkuñu sa xarit quoi. Parce que su fekkee nit ki sa xarit la, di nga roy ci moom dara sax ni kii suma nawle la. Bu ma nee toog fii si xal yi mu tàng jër yuuxuwul, damay toog. Am na wala amut? Xoola xarit tey nit ki soo ko defee xarit, lu mu def nga def ko. Mais soo ko defee maas, yaa ngi dégg, lu mu def doo ko def, parce que day millier rek moo leen boole.
Wax nga dëgg.
Waaw, moom nag dama ko bëggoon laaj moom kan mooy xaritam, parce que tamit dama doon gis ngeen, man damay gis rek ngeen doon feccandoo quoi. Mais léegi boo amee sa xarit Ndeye Gueye, lu mu def doo ko def, di roy ci moom wala?
Man daal l'essentiel.
Non, ma ni léegi xarit wala xarit, say xarit lañ wala maas?
Ñun ñëpp yemuñu.
Yow bàyyil Ndeye Gueye.
L'essentiel man.
Loo xarit ci.
Déedéet, mais lu tax moom mu toog riigu, ñii di duut duuti mel ni taat yi dañoo am puso?
Ndogal suñu borom la xëy na ak itam.
Eh, bàyyil suñu borom de, dogal boo dem fekk fa tànk borom. Xam nga man dogal lan laa si gëm.
Non, dogal suñu borom fii lépp lu fi am rek nattu la.
Ah?
Waaw.
Eh, xam nga man lan laa gëm si dogal man.
Man mii di wax ak yow ñaanu ma ko Yàlla.
Juumte. Ah?
Waaye Yàlla tey bu ne woon diggante bi day jeex, day jeex.
Dugg ci dugg ci duus doon saw far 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 neefare.
Mais tamit doon nangul li waa këram wax ni moom Mbaaco fa mu nekkoon am na lu mu fa daj. Parce que tamit des fois dañuy jël yëf yi rek këpp ko kenn, bàyyi keneen ki.
Non, kaay ma Aliou, kenn këpp ko dara de, mais dama ni kii nii, yaa ngi dégg, xaw ma nu muy demee, mais lu mu wax junj la.
Waaw.
Am na lu metti lu xam ne nii tolloon na fa mu muñ ko. Buñ defoon ni kii duñ kenn du leen dégg.
Jumboor yi ñaata baaraam yi ni mu mel nii, est-ce que tolloo nañ?
Waaye bàyyi ko foofu rek Jimbori.
Mais to ma ne moo tax sànq ma ne la Xaaral.
Amul ay question, xoolal. Xoolal, eh xoolal, dama bëgg nga déglu ma. Gis nga am na yenn yoo xamante ne jarul débat. Yàlla moo ko bëggee nii, moo ko bëggee nii, nañ nangu ni nii la ko Yàlla bëggee, jarul débat, jeex na tàkk.
En tout cas daal, en tout cas affaire seen jigéen Sénégal yi war nañ sëy bu dee taar la.
Ay yow mi tee ngaa noppi.
Déglu ma, bu dee taar la, taar.
Yowee.
Ah, demal ci arrêt yi, arrêt yi ngay gis, arrêt yi, xam nga arrêt yi.
Arrêt, waaw.
Ak rond-point yi.
Waaw.
Di nga fa fekk pël Fuuta bu rafet mu toog di jaay caaf. Gisoo pël yi ni ñuy rafetee? Toog di jaay caaf.
Taxawal, eh.
Yaa ngi dégg?
Eh,
La moo tax sénégalais La moo tax sénégalais di jaay
Wil sa copine. Waaw.
Ma déglu ma, xam na li ma koy wax.
Di diwoo lu ne mu dugg si di ñamax ñamax, te ñoom bala ñoo rafet Diwu lu nekk ñee demal rond-point yi ñiy jaay caaf.
Waaye yow mii kañ nga may déglu?
Pël yi.
Yow mii kañ nga may déglu?
Dañ koy booleeg boot seen doom lewu ko di nàmpal di jaay.
Waaye kii kañ la may déglu man?
Waa léegi déglu Ndeye Gueye.
Ah.
Déglu nga ma.
Waaye kii ay waxam jarta wax.
Non, déglu ko rek yow.
Li may wax xam nga li may wax lan la. Yaa ngi wax rek.
Waaw.
Yaa ngi wax ci say jàmbur yi. Yow an sa jabar.
Sama jabar a ngi sama kër.
Eh,
Moo eh.
foofu kaala.
Jimbori man ngay waxal de.
Yow laay
Jàkkaarloo ak sénégalais yi ngeen leen sama jabar a ngi sama kër.
Man sama jabar
Foofu kaala.
Jàkkaarloo ak sénégalais.
sama jabar a ngi sama kër.
Waatal.
Foofu kaala kaala.
Nga ni?
Foofu kaala. Ndeye Gueye bu ko topp garaaw, foofu kaala. Bàyyi leen Jimbori.
Soo noppiwul gis nga boo noppiwul yow Jimbori.
Nga ni?
Jimbori, Jimbori garaaw, nañ génn foofu.
Yow Ndeye Gueye doo franc sama jabar a bul ma garaawul mel ni kii day wax lu am.
Non, nañ non am amul moom, mais nañ génn rek garaaw.
Mu yéen.
Am naam amul, nañ génn foofu garaaw.
Yooyu ay mbalagam la.
Maa ngi nuyu sama waa ji, moom dama ko bëgg rek te Yàlla tax, Diouf Sarr, loolu la Jimbori di bañ a dégg.
Diouf Sarr xoolal buñ fontoo nag. Keroog toog nga fii.
Diouf Sarr dafa neex a bëgg de.
Eh, dama ko bëgg rek te Yàlla tax.
Non
Dafa neex a bëgg.
Léegi nañ dem ci beneen cas. Waaw.
Moom Mame Boye Niang sama ñaari xarit yi ñuy xëccoo meeru Dakar.
Waaw. Ah, ndeysaan ndeysaan.
Fontoo.
Mame Mbaye Niang ku baax la de.
Mambay moom.
Eh, Mame Mbaye Niang dafa baax de, sama ñaari xarit yi di xëccoo meeri Dakar.
Xaaral ma noppi.
Te ñoom ñaar ñëpp dama leen tuddee sama guddi gi.
Affaire bi
Loolu tamit kaa boobu du neex a lijjanti de.
Xaaral ma noppi.
affaire bi Bart koy jël Bart.
Waaw, xaaral ma noppi sax, ma dem ci Titi.
Ah?
Ma dem ci Titi troisième troisième kii bi, troisième cas bi.
Bart.
Nelaw.
Waaye bilaay
Baye Mouhamed maa ngi lay nuyu, sama rakk ji, sama xarit bi.
di noppalu nag di waajal la cinq.
Di waajal lan?
Barke Sëñ Tuubaa di teel a noppalu pour di waajal la cinq.
Ma ne la cinq bi ni ma amee bayre jaaxal na ma.
Nee na day teel a noppalu pour waajal la cinq bi.
Waaw.
Ah, wuyul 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 suñu wuyul Aliou ñu présenté émission bi.
Arma,
Waaw, Baye Fall.
maa ngi lay bëgg de.
Ñu ngi lay delloo dëgg yi Fall.
Naka coono yi?
Baye Fall la de.
Sant nañ Sëriñ Tuubaa.
Yaa ngi waaj la cinq bi?
Pare nañ.
Ah, kon pare nga yow.
Dóorkat la nga soof.
Nopp nañ bu yàgg.
Tubaarkàlla.
Ñoo bàyyi rek sa waay tee nga
Wàccaay gi pare nañ ci.
Ah,
Ñu ngi daal
noppal sa yaram
fi ne daal
arbitre ne prix rek ñu départ.
génn ci man.
arbitre ne prix rek ngeen di xaar. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin barke maam Sara Fall.
Sànq dañ doon wax tuuti rek ci li nga xam ne moo aju ci Mbathio ak ki nga xam ne moom moo di Dabaye.
Defal leen ma photo Arma foofu waaye régie.
Par la suite ci lañ jékki-jékki ne xaaral ñu jéem a jot kenn ci prosu Dabaye yi, soit prosu Mbathio yi. Léegi nag comme am nañ la yow, yow yaay borom këram,
Son mari est là.
Waaw.
ñu gis ne Mbathio daf ko porter plainte ci niñ ko waxee pour diffamation ak calomnie, maanaam ci yenn révélation yi mu doon def ci moom, comme loolu la xaw a bañ ba def ko, ba def porter ko plainte. Loolu lan nga ñu ci mën a wax actuellement?
Bon, man de wax dëgg Yàlla nag maa ngi tuub nag, maa ngi jégalu bu wér. Diggante Dabaye nga wax ak Mbathio.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla am na loo xam mënu ma ci prononcé parce que primo déjà man góor Yàlla laa quoi.
Waaw, surtout.
Am na loo xam ne bu ma ci duggee rek dinaa duggul sama newul. Bien vrai que ni Dabaye c'est ma femme, mais c'est entre eux, ñoom ñaar la problème bi.
Danga ciy génn.
Waaw, man sama new ci quoi.
Mais boo ñuy wax ci Dabaye tey en tant que sa jabar, yan qualité nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw. Buggul ku ko yàpp, Baay Faal la, liggéeykat la. Am na ko am fulla la. Xam naa ni ku ko mën na laa dencal sa tontu fii ba 10 ans ci tontu.
Ndeysaan.
Loolu daal xam naa ko ci moom wax dëgg Yàlla.
Donc ñu ngi ñu doon wax ni sax dafa xaw a yaram bi daa xaw a jagadi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom fëgg bopp bi.
Waaw. Am non, moom lundi la génn hôpital, wax ji muy bëri bëri wax dëgg
Lañ dégg nag maa ngi koy wax nii
Waaw,
Yàlla.
dégg.
loolu la Ndeye Gueye wax.
Waaw, lundi la génn hôpital, def na fa 10 jours xaw ma.
Ok.
Waaw.
Voilà, kon dañu lay bàyyi rek ñu waajaat la cinq rek comme ni ma la ko waxee léegi.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk, jeex na.
Waaw, mooy bés bi. Bég nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Jaajëf góor Yàlla.
Jaajëf.
Arma après ñu déggoo dégg nga. Kii fu mu nekkoon moom?
Voilà, kon mu ngi noonu.
Ci Macky Sall la nekkoon moom.
Moom daal léegi suñu waxtu jeex na.
Ma la xoolal bu ma dugal ci Macky Sall man.
Arma ngi noonu, ñi ko xamul. Arma Ndiaye, moom mooy fecckatu Wally Seck bi, moo coupé léegi di jëkkër ci Dabaye. Moom nag comme li mu wax lu leer la, góor Yàlla la, moom du dugg ci fi jigéen.
Baye Fall la de moom.
Entre jigéen ak jigéen la, nañ leen bàyyi ñoom ñu def li ñu war a def.
Mais Aliou Aliou Aliou
Waaye daal wax na ci jabar ji lu am solo, mooy yaay Fall la, liggéey rek la gëm. Après li ci des nag moom
Aliou kii wax na ko ba pare waay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.